Suñu kilifa yi, buñ leen amee lu jaajëf, mu ngi leen a wax dara, ndax koo xam ne saa yoo jaaxlee ñëw ci moom, te saa yu ne yitte mooy saafara sa jafe-jafe, te du xaar dara ci yow, kooku yaakaar ne amee nga ko jaajëf. Loolu firnde la ci maanaam Cheikh Mamadou Mountakha, ku ne gis na taxawaayam ci réew mi, ba saa yu jafe-jafe amee, xel yi ci kër lay njëkk a dem, du kenn ci réew mi ku dul moom. Te saa su ne mu def ca kéem lay kàttanam ba lam ci war a saafara, saafara ko ca. Yow mii itam yaakaar naa fi nga toog yaa ngi lijjanti lu ne, te lépp lu am itam yéen a ngi ciy wax. Amaana nag nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti, ñoom duñ mën a xam te it duñ mën a comprendre, te it ak réer da leen di jàpp ba nga xam ne daanaka lu leen neex la ñuy wax wala wax loo xam ne kilifa yi loola jaaduwul te du yoon, te xamuñu ban rôle la sëriñ bi di dox ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réew mi. Ñu gën a bàyyiwaat xel, dafa am mbir yoo xam ne ay nit ñoo leen di jël di leen fi menacé ak di leen noonale ñoo xam ne ñoom la ñu yaakaar, te saa yu réew mi amee jafe-jafe ñoo koy dalal. Te fa ñuy toog di toog di def la ñuy def, yow yaakaar naa boo doon dund ay at mën naa am loola doo def xaaj ba yow, wala doo ci def dara sax. Kon ñun yitte dañ cee am ak taxawaay bañ cee am, soo leen amee lu jaajëf yow nga noppi ca maanu ca mooy gën nga dem toog sa ruq. Waaye nag dafa am nit ñoo xam ne ñooy ñëw di wax yoo xam ne dara du ci dëgg, ak di leen di am benn rënke ñu xol goo xam ne dañ koy dox ci diggante gaa yooyu noonu. Yàlla xam ne ne boo demee ba ca biir, daanaka lañ ci jublu mooy seen intérêt bopp kese. Waaye xam nañ ne kilifa yi fañ nekk ñu ngi def la leen war, ña ngay taxaw taxawaay ba nga xam ne mooy taxawaay bu wér. Kon xanaa di ñaajaan ndaw ñi rek ñu gën a joxaat cër bu baax a baax kilifa yi, te xam ne si yéen rek lañ fi nekkal, ngeen jëriñu rek moo tax ñuy sonn, moo tax ñuy def lu ne ngir seeni jëm. Kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, gën a bàyyiwaat xel bu baax ni ñuy doxee, ndax réew mi daal Mbàkke doy na waar lool, doy na waar lool. Da ngay wax aw fen sax nit ñi jàppee ko dëgg, surtout ndaw ñi. Léegi nag bu ko defee dañuy jël loola influence ko ci mbir yoo xam ne daanaka bu ko nit ñi gisee dañ naan lii ak lii ak lii, te boo demee ba ca biir lañ cey jublu mooy jaxase réew mi wala yàq loo xam ne li ñuy xool ni ñuy kii. Am na ñoo xam ne fi ne ak sëñ sax da leen a neexul fi mu ne wax ji, maanaam li ñuy wax, Yàlla xam na ne buñ toogee ci sëñ bi mën nañ koo suukar wala ñu wax nangam, waaye boo demee ba ca biir gëmuñu sëñ. Léegi nag loolu noonu ak yeneen la goo xam ne dafa doon seen diggante taalibe yi nga xam ne dañoo jaay seen lépp jox ko sëriñ bi. Man nag, man moom li may wax chaque jour, man taalibe sëñ Touba laa, te sëñ Touba laa yaakaar. Bépp nit boo xam ne ñëw nga wax ci lenn lu bokkul ak man li ma gëm, man dama la du déglu sax bay wax ak yow. Ñun balaa ñuy judd la sëñ Touba nekk ci ñun, balaa ñuy judd ñu judd ànd ak sëñ Touba, te bu ñuy faatu it moom la ñuy àndal.
Tabarakallah.
Kon yaakaar naa loolu rek doy na wax. Ñun suñu jëf sëñ Touba la. Waaw, dañoo judd mu ànd ak ñun, ñuy màgg mu ànd ak ñun, te bu ñuy faatu it moom la ñuy àndal. Buñ demoon ba ëllëg yomal xiyaam li ñu ne lépp ay nax la, ñun loolaa ñu ne bëgg na toppiwuñ sëñ Touba àjjana, toppiwuñ ko it sawara. Ñun nañ dugg sawara bëgg nañ, ñun liñ bëgg moom lañ bëgg. Léegi ku ci nekk kay doxal ci la nga bëgg rek. Waaye ñun sëñ Touba lañ bëgg, bëgg ju la nekk. Loolu kay leer na. Macha Allah, kay leer na.
Tabarakallah.
Macha Allah.